Ala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi del siwaat ci Xisnul Muslim ci jotaayu 23, mu tolloog ba tey ñaanu ubbi julli wala ñaanu julli boo kàbbaree kàbbaru armal, ñaan yi ngay ñaan. Ba tey bokk na ci ñaan yooyu: subhaanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa taala jadduka wa laa ilaha gayruk. Subhaanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka smuk wa taala jadduk wa laa ilaha gayruk. Loolu mooy subhaanaka, tudd naa sak sellal yow borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne dafa sori lépp lu wàññeeku. Allahumma yow Yàlla, wa bihamdika, ak ci sa cant, cant gi nga xam ne moo matale, wa tabarakata, barkeel na, ismuka, sa tur wi. Turi Yàlla yi xam nga ne dafa barkeel. Mu di wa taala, waaye kawe na, jaddu ko sag màgg. Waaye walla ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ko di lor, xayruka, ku mooy yow. Kon mooy tudd naa sellalu borom bi tabaraka wa taala ak cantam yi nga xam ne moom rek moo ko yeyoo. Mu ne turam wi barkeel na, waaye màggam gi jéggi na dayoo, kawe na, amul benn buur bu ñu war a jaamu ku mooy yow. Ñu baamu ko: subhaanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka smuk wa taala jadduk wa laa ilaha gayruk. Subhaanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka smuk wa taala jadduk wa laa ilaha gayruk. Kon moom it bokk na ci ñaan yi nga xam ne nit ki bu kàbbaree balaa muy jàng fatiha mën naa ñaan ñaan gi. Kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.